Salaamaaleykum.
Mais sama rakk, na nga def, sama jarbaat?
Maa ngi lay ziar bu baax, grand bi.
Maa ngi lay bégge bu wér, Boy Niang.
Maa ngi lay ziar, di nuyu ñëpp ñuy déglu à travers TFM.
Dëgg la.
Di wax déwénate, baal leen ñu àq, baal nañ leen, yàlla ñu Yàlla boole jégal.
Amiin wa iyaaka.
Journaliste yi, monde làmb ji ak mbër yi, suñu mbooloo mbër yi.
Ndeysaan, dëgg la.
Parce que ñoo bokk métier bi daal.
Mais man kontaan naa lool ci jot la.
Ñoo ko bokk, ñoo ko bokk.
Bégge naa la lool. Boy Niang, saison bi boo koy jàngat, lan ngay wax?
Waa, damay wax ni saison bi nga xamante ni la positif na. Parce que Yàlla dogal na ni am na ay mbër yu bëre. Mais aussi négatif na parce que Yàlla dogal na ni am na ay mbër yu bëreetul.
Bien sûr.
Ñoo xam ne bëriwuñ ci saison bi.
Bien sûr.
Te làmb suñu métier la, suñu gagne-pain la. Ñun ñi ñëpp bu ñu ci jëlee dara dañ ko yóbbu ca kër ga.
Bien sûr.
Donc li ñuy ñaan leen suñu borom suñu bëre ci lay ñaanal aussi suñu morom yi bëre. Parce que làmb sport boo xamante ni fi mu toll nii toll na foo xamante ni dafa war a am ay tànk kanam mais pas ay tànk gannaaw.
Bien sûr, dëgg la.
Te loolu gis nañ ko bu baax. Donc nag saison bi dafa mitigé rek parce que ñu am na ñu bëre mais am na ñu bëriwul. Te dañuy ñaan rek Yàlla def incha Allah ñi bëriwul déwén ñu am combat mën a bëre. Parce que bu ñu bëriwul aussi day manque d'adversaire bi, loolu moo ko indi.
Bien sûr.
Da fekk bu ñu demee ba roi des arènes bi ñu koy félicité muy Modou Lo. Di champion du roi des arènes ku lu mbër fi mu toll nii. Ñu koy félicité bu baax a baax. Bu demee ba nga xamante ne ñu ngi xool adversaire bu ñu koy jox. Loolu day wan ne làmb doxul. Bu làmb doxee fi mu toll nii war na ba 11 mbër yoo xam.
Bien.
Waaw, kon làmb doxul daal. Moom lu jigéen moo dañuy lancer appel rek képp koo xamante ni ci milieu làmb nga bokk, nga xalaat ci, nga dox ci, nga wax ci pour làmb jëm kanam incha Allah.
Ok, mais Boy Niang, li ma jaaxal mooy mag ñi dañoo bañ ne du ñu jox gaañi revanche, duñ leen jox yéen revanche. Est-ce que du mujj dem ba doon sarax ndongo mbaa mu tibb ak doole?
Waaw, lu ma ci def sa njëkk mooy dama leen di nuyu ñoom suñu ay mag, ñoom ñëpp ñooñu jiitu ci ligne bi, déglu nañ leen ñoom ñëpp ñu dugg. Waaye làmb dafay dox te man damaa fekkee ñoom ñoom ñëpp ku nekk say mag may la chance.
Dëgg la.
Donc comme pour ñu may ñu chance loolu yàqul dara. Suñu ay mag yoo xam ne dañ leen jox cër bu baax, ku nekk def na ci làmb lu bari. Ku ci mel ne Balla Gaye def na ci làmb lu bari.
Bien sûr.
Bu làmb yegsee fii joué na ci rôle bu am solo. Gris Bordeaux aussi champion bu mag la, def ci làmb lu bari. Di Modou Lo, di Eumeu Sène sama mag, maa ngi koy nuyu ak képp ku ci nekk rek. Di Bombardier mi nga xam ne mooy seen doyen. Waaye bu ñu bëggee làmb dox.
Bien sûr.
Dafa am loo xamante ne même ku yor sa produit nga ko ciy dugal di gis chaque jour ngay gis même affiché. À un moment doo sawar daal.
Dëgg la, dëgg la.
Mais le fait que ñuy gis ay affiche yu bees.
Dëgg la.
Le fait que mu ci man ak sama frère Ama Baldé, Sa Thiès, Gouye Gui, Reug Reug, keneen ak keneen. Pour citer ñooñu rek, war nañoo yéeg ci kaw suñu mag ñi may ñu chance. Parce que làmb la rek dañuy bëre te sport la.
Dëgg la.
Sport moom bu defarul warul tàggale.
Mais Boy Niang.
Waaw.
Boy Niang dafa def examen, est-ce que dafa perte, dafa échoué contre Lac de Guiers wala?
Non, man jàpp ma ni dafa échoué.
Lan nga def?
Parce que boo xoolee man ak Lac de Guiers dañoo bëree combat bu metti bu neex, maa ngi koy nuyu de passage. Am naa respect bu bari pour moom. Parce que champion la. Ñu bëree ci liggéey bi, ñu def fulla ak fayda ak jom. Xeex ak moom, bëre ak moom. Yàlla dugal si biir géew bi ñu ne dañoo match nul, ñu ñibbi. À un moment mu dugal recours, CNG bi jox ko ndam. Ñun na dañoo nekk ñaar mbër yi nga xamante ni tàmm ñu ci wax li CNG di def. Lu ñu wax rek dañ ciy nangu ak ñoom, amul benn problème, ay xale
Parce que yow ambassadeur nga sax.
Ay xale lañu. Waaye boo xoolee ci làmb fi mu toll nii par rapport ak sama génération, man maay espoir boo xamante ni moo gën a confirmé.
Dëgg la.
Parce que damaa daan Guy gi, daan Sa Thiès.
Dëgg la.
Daan Garga Mbossé.
Dëgg la.
Daan Baye Mandione. Donc bokk naa ci sama génération ñu gën a confirmé.
Dëgg la, dëgg la.
Nekk ci 13 victoires.
Dëgg la.
Donc ci yoon amul sama génération ñoo xamante ni daan nañu champion yooyu.
Dëgg la.
Ñun dañoo bëri suñu biir daanante, waaye man maa ci daan champion yooyu.
Dëgg la.
Donc ci mbër yi bu la boo nee espoir yi mënoo soo gis ku gën a confirmé ni Boy Niang.
Dëgg la.
Donc ma war a bëreeg samay mag, moom mu bëreeg Lac de Guiers ak mu demee yëpp, ma ñëw wane fol jom, fulla ak fayda. Combat bi demee noonu. Donc amul benn problème, fi ma nekk laay nekk parce que mënu ma fa jógee.
Mais Boy Niang.
Parce que instant yi mënoo wax ni Boy Niang moromam bii la war a bëree parce que samay morom bëree naa ñoom bañ jeex.
Ok, damay wax, mais Boy Niang.
Waaw.
Boy Niang ak kan? Boy Niang Gris Bordeaux wala Boy Niang Balla Gaye?
Wala Boy Niang ak kan? Boy Niang ak kan? Maa ngi seet Boy Niang ak kan? Boy Niang Modou Lo wala Boy Niang ak kan?
Waaw, boo gisee sama nijaay la.
Waaw.
War naa mën a bëre ak ñoom ñëpp.
Ok.
Parce que ay làmb lañ, ñoom suñu ay mag lañu.
Ok.
War nañoo mën a may chance.
Ok.
Ñu bëre ak ñoom, loolu bu yokkul làmb waru ko wàññi.
Koo taamu, koo taamu?
Non, taamu ma dara, man aw ma habitude du taamu, mais boo xoolee sama combat bi passé.
Waaw.
Dafa mel ni yaa ngi woon arène nationale ba.
Waaw.
Boo gisee mbooloo bi ñu indi foofu.
Waaw. Oh.
Waaw, nga xam ne li nga xam ne liggéey dëgg moo ñu ko may.
Ah oui, ah oui, loolu ñëpp d'accord Dëgg la.
nañ. Tëdd nelaw moo ñu ko may. Dañoo du stade ba mu fees ba nga xam ne gisee fermé, kenn mënatul dugg.
Dëgg la.
Samay supporters yu bari nekk ci ginnaaw.
Dëgg la.
Kon loolu dafa am lu ñu ko may, liggéey tëdd nelaw mayuñu ko.
Dëgg la.
Donc nag di lancer appel ñoom ñi nga xam ne ñooy suñu ay mag.
Dëgg la.
Doon sàmm def lu nekk ci làmb.
Dëgg la.
Fi mu toll nii boo nekkee roi des arènes ci làmb, amoo benn courage bu gën a sori loolu.
Déedéet.
Da ngay maywaat chance. Gis naa Modou Lo mu wax ko keroog. Mu ne ku mu bëree fi mu toll nii moom moo lay
Da lay may chance, ok.
Waaw, kon moom yegg na fi ñu war a yegg.
Ok.
Eumeu Sène doon na ko, yegg na fu mu war a yegg. Balla Gaye doon na ko, yegg nañ fu ñu war a yegg.
Léegi may xale yi chance ci des.
Waaw, lu des mooy ñu jàppale làmb. Jàppale làmb nag mooy nga bëreeg say sax, may leen chance ci combat bu jaar ngeen bëree, làmb neex, ñu làmb mën a ibbeeku, sponsor yi mën a ñëwaat, ñëpp mën a avancer bu soobee Yàlla.
Dëgg la, parce que man d'accord ma làmb war ta yem ci ñeenti mbër wala juróomi mbër donc.
Non, après sax day dawloo sponsor parce que chaque instant les mêmes affiches. Après moom benn instant pour sponsor bi du sawar.
Dëgg la. Dëgg la.
Parce que ñoom ñëpp combat bu tëggaal rek amoon na fi, da ngay jox revanche.
Dëgg la, dëgg la.
Wala nga dem ci troisième fois bi.
Man daal combat jànq laa miir.